A baax ni ngi noonu geneen tiis goo xam ne léegi la dal ci askanu Sénégal. Ñu ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Imam Ndao, Alioune Badara Ndao, moom la Yàlla daal di jël léegi. Ñuy jot annonce bi un peu partout ci réseau yi ak seneweb.com. Mu nekk naqar ak tiis boo xamante ne ni dal na ci Sénégalais yi, bu ñuy xamal ne Imam Ndao dafa daal di jënn àdduna. Di ñaan Yàlla rek fa mu jëm gënal ko fi mu jóge fuuf, Yàlla xare ko àjjana. Li nga xamante ni bàyyi na leen fi muy njabootam, Yàlla tënk leen ci njub, mbaax, tekki ak teraanga àdduna ak bëgg Rasulillahi bañ fekki ko àjjanay firdawsi. Xibaar bi mu ngi noonu di nekk xibaar boo xamante ne ni neexul. Imam Alioune Badara Ndao, muy imam boo xamante ni ràññee nañ ko ci réew mi bu baax a baax ci diineem, ci dëggoom ak li nga xamante ne nii moom mooy kennal Yàlla. Donc moom moo génn àdduna léegi nii lañ jot xibaar bi. Di ko jaale mbooleem umma bi ak Sénégalais yëpp, di ko jaale ndaween yëpp yoo xamante ne ni waa Saloum, ñoom ñëpp ñu ngi leen koy jaale. Di ko jaale également ñi nga xamante ne nii ñëpp àndoon nañu ak moom ci xeex yu noble yi nga xam ne daan na ko xeex ngir sauvegarder li nga xamante ne nii moom mooy suñu aada ak suñu diine fii ci réew mi. Imam Alioune Badara Ndao mu ngi noonu, xibaar baa ngi noonu. Di leen jaajëfal yéen ñëpp, yéen a ngi suivre Bët Set, la première matinale digitale du Sénégal. Xam naa rek dañuy jaare noonu daal di xool li nga xamante ne nii moom mooy actu politique bi, war cee ànd ak kii dañuy dëpp.